Asalaamualeykum sama mbokk jàngalekat yi, man la Dame Mbodj, secrétaire général national du CUSEMS authentique. Samedi ba léegi ñu bari ci yéen, yéen a ngi may woo, ñii di ma envoyé ay message, di ma laaj: SG, lan mooy sa position ci li nga xam ne mooy xew-xew bi? Xew-xew bi nag mooy ndaje mi nga xam moo amoon ci diggante gouvernement bi ak syndicat jàngalekat yi. Li ma ciy jàngate rek mooy, comme yéen ñëpp ni ngeen ko defee te ma leen di masawu yéen jàngalekat yi, mooy gouvernement Sénégal woneeti na ni jàngalekat yi soxaluñ ko, faalewu leen, njàng meeg njàngale mi du priorité. Loolu la président Macky Sall ak nguuram wone. Léegi nag Olof yi dañ ni fulla mooy jaay daqaar. Kon nag jot na pour ñun lii nga xam ne moom lañ sumb, muy ay négociation collective ñun ak gouvernement bi, du doole, xel la. Gouvernement bi dafa déggoo woon ak ñun ca 2014 ni day tiri ni ñuy fayee liggéeykatu nguur gi, ñu tudde ko le système de rémunération, nga xam ne jàngalekat yi dañ leen cee boddi ak ñeneen ñu dul jàngalekat yi, mais am ñoo xam ne ñoom la état di defal buuña, def leen ñi nga xam ne ñoom la gën a fonk ci biir fonction publique yi, defal leen salaire yu rëy, ñeneen ñi mu jox leen ay salaire yu ñàkk fayda. Loolu la ñu waxoon ni na ko teg ci yoon, tiri ko ca protocole 2014 ba. Gannaaw ban ko étudier, rapport bi mi ngi ci table président Macky Sall, waxatu ci, mais léegi daa wone ni moom pare na ci rapport MGP Afrique bi. Comme pare na ci, mooy day yokkal secteur bu nekk nu mu ko neexe. Loolu nag lañ bëgg a leeral ñun jàngalekat yi. Li ñuy laaj du lenn lu dul la mu defal yeneen liggéeykat yooyu, yokkal leen en attendant muy def révision bi wala du ko def, ma nga leen di yokkal. Kon lam leen yokkal, ku tolloog ñoom ci biir njàng meeg njàngale mi, képp ku nekk ci même hiérarchie ñam yokkal ci ministère du Travail, ministère de l'Agriculture, ministère de l'Habitat, ministère de la Justice, man na maa continuer lim parce que ministère yépp ña nga leen di signer ay arrêté interministériel di yokk seeni salaire. Kon nag li ñu wax mooy nan yokkale ñooñu, ku ci nekk ci njàng meeg njàngale mi, nan la yokkal loolu en attendant ñu xool ndax dañuy réviser système de rémunération bi am déet, parce que ñun rek duñ toog di xaar ñu réviser un système de rémunération boo xam ne xamuñu kañ lay doon, te fonction publique ñépp a ko bokk, liggéeykatu fonction publique yépp a bokk système de rémunération bi. Ñu nuy xaarloo au moment où ñu nuy xaarloo ñu yokkal ñeneen, kon nan ñu yokkal ñu nit, nan yokkale ñooñu. Kon waxtaan wi jërul muy gudd. Ñu jël ay rubriques yu bari di ko laal ci bulletin de salaire jàngalekat bi, alors que ba ñuy yokkal yeneen liggéeykatu yeneen ministères yi defuñu loolu. Loolu ay tappale la ak ay wuruj ak di xool yoon yoo xam ni buñ ko diggee ba bind ko, buñ paree daal di porox ndoll ci yoon yooyu pour mën a wàññi lañ diggee woon, comme niñ ñu ko defe woon ci 2018 bi. Kon li may proposer mooy, comme gis nañ ni ci yeneen secteurs yi, yeneen ministères yi, liggéeykat ya fa nekk te bokk ak ñun fonction publique bi, ñii dañ leen a yokkal 400 000. Am na ci ay jàngalekat yoo xam ci hiérarchie boobu, parce que ñooñu ak ñoom ñoo tolloo hiérarchie. Kon bu ñu leen yokkalee 400 000, nan ko yokkal jàngalekat yi tolloog ñoom hiérarchie. Am ci yeneen liggéeykat ci yeneen ministères yoo xam dañ leen a yokkal 300 000, am na ci ñu tolloog ñoom ci biir njàng meeg njàngale mi, kon ñoom it nañ leen yokkal 300 000. Am na ci ñoo xam dañ leen a yokkal 250 000 ci biir njàng meeg njàngale mi, am na ñu tolloog ñoom hiérarchie, nañ leen yokkal ñoom it 250 000. Am na ñoo xam ni ñi ngi ci biir yeneen ministères yi, ñu yokkal leen 200 000. Am na ñoo xam ñi ngi ci biir njàng meeg njàngale mi, nañ leen yokkal ñoom it 200 000, ñoom ñi am ci biir njàngalekat yi ñoom ñoo tolloog ñoom hiérarchie. Am na ñoo xam ñu ngi leen yokkal 150 000, ñi nga xam ni ñoo nekk ci biir njàng meeg njàngale mi te tolloog ñoom hiérarchie, nañ leen yokkal 150 000. Foofu la mbir mi yem. Yeneen yéen yokk ñoom ay 100 000 ak ay 75 000 ak ay 50 000, hiérarchie yooya ñu ko yokkal amatul ci njàng mi. Amoon nay jamono yu mu amoon ci njàng mi, waaye amatul léegi. Jàngalekat yépp yi nga xam ñi ngi ci biir système éducatif bi, amu ci kenn koo xam ni sa hiérarchie suufe na ba yegg ci hiérarchie yu mujj yooyu nga xam ñoom lañ yokkal 50 000 ak 75 000. Kon nag lii mooy wax ci lii nag. Buñ koy yokk, comme ñoom dañoo créer ay rubrique ca ministère yooya, am nun ko tuddee, ñun am nañ nu mu tudd déjà, muy indemnité d'enseignement bi nga xam ne ñun jàngalekat yi kese ñoo ko am. Kon nan ñu yokkal lii ñu yokkal ñooña ci benn rubrique bu tudd indemnité d'enseignement, nga xam ñun rek ñoo ko am.
Kuñ fa war a yokkal 400 000, ñu yokkal la ko fa. Kun fa yokkal trois war a yokkal 300 000, ñu yokkal la ko ci indemnité d'enseignement ba. Kun fa war a yokkal 250 000, ñu yokkal la ko fa. Kun fa war a yokkal 200 000, ñu yokkal la ko fa. Kun fa war a yokkal 150 000, ñu yokkal la ko fa. Jàngalekat yi jeex, parce que yooyu catégorie rek la jàng mi am, bu ñu xoolee ci nin yokkale ñeneen yeneen liggéeykatu état bi. Maintenant, loolu ñuy yokkal nag, nga xam ni fonctionnaire lañ koy yokkal, képp kuy MC wala ngay professeur contractuel, nañu la yokkal yow it même montant yi ña nga xam ñoo tolloo ak yow ci biir njàng meek njàngale mi. Ci gàttal, bu dee yow MC wala PC nga, catégorie bi ñu la recruter, luñ ca yokkal titulaire bi ci jàngalekat bi, yow MC bi ak PC bi it nan la ko yokkal. Bu ko defee, en attendant ñu lay titulariser, bu ko defee mu bañ a am benn bot de compte, parce que li ñuy def ci liggéey, ñun ñëpp ñoo ko bokk, te kenn waru fi nangu ñuy am ay liggéeykat yoo xam dañ leen di utiliser, di leen jaay doole ci biir këru liggéeyukaay bi. Li ci des nag mooy ginnaaw bi ñu yokkee montant yooyu ci indemnité d'enseignement bi, ñu bañ a dugg mukk ci lu compliqué, di laal ay indice, point de indiciaire beeg, di laal ay yeneen rubrique yoo xam ne ay complications lay indi. Lii buñ ko yokkee directement ci indemnité d'enseignement bi, dana régler définitivement le problème. Dina simple. Un, ñu défiscaliser ko, parce que comme ni ñu défiscaliser l'indemnité de judicature, nga xam ne ñu ngi koy fay sans mu am impôt, ñu nit lii noonu yokkal ci indemnité d'enseignement bi. Kon décision bi ñuy xaar ci gouvernement bi mooy désormais ñu yokk li montant yi ñuy yokk, nan ko yokk ci indemnité d'enseignement bi ba noppi ñu défiscaliser indemnité d'enseignement bi, ba nga xam ne dootul amati benn jiixi jaaxa, te ñu fay ñu ko bu weer wi deewee. Moom la ñuy tuddee fasaase, amul benn délai buñ ciy jël. Koo xam ne yow 2024, premier semestre 2024, normalement sa nguur day fekk moom jeex na, beneen nguur la ñuy wax. Léegi yow kon mënoo diggee lu jëm 2024 ak lu jëm 2025. Kon loolu it ay naxaate la, benn délai du ci am. Lii ma fi wax, buñ ko déggoog ñoom, ñu yokkal ñu ku ci nekk ci jàngalekat yi lan la war a yokkal selon hiérarchie bi nga bokk. Buñ ko defee ba pare, ñu fay ko nu mu gën a gaawee weer wii nu nekk. Bu dee xëy na weer wi mi ngi commencé sori, mënatuñ koo programmer ci fin du mois bii nu ne, fin du mois bee nu jëm ñu programmer ko pour fay ko jàngalekat yi, mu bañ a am benn délai, parce que ay cadrage budgétaire ak yooyu yëpp ay tappale la, parce que état bi li mu bëgg a def lépp mi ngi koy def. Kon du ñu xaar benn loi de finances rectificative. État bi am na ay possibilités, parce que def na ko fi de par le passé bi mu soxlaa def. Maintenant di ñu jéem a dëngee ak askan wi nag, naan 69 milliards lañ dugal, loolu lépp pour dëngee ñook askan wi la, moo tax ñu loolu lañ ci jublu. Kon nag ñun lan leeral askan wi ne lañ defal ñeneen ñi, nañ ñu ko defal, jàmm ni ñooy. Waaye buñ dugg ci benn xeetu ay chinoiserie administrative, ay affaires yoo xam ne leerul, ay tappalee ko lal pour que bu ëllëgee ñu mën cee porox ndoll pour li nga xam ne moom lañ ñu war a jox ñu wàññi ko. Loolu jàpp naa ni moom mooy yoon wi ñu war a taxaw. Bu ko defee xeex bii nu ne ñu mën cee am ndam. Buñ paree ci loolu nag, ñu bañ a fàtte ni xeex bi du woon rek li nga xam ne moom mooy mbirum xaalis bi. Certes am na importance, les corps des administrateurs scolaires également, liñ ci wax, proposition bi ñu amélioré ko, loolu am solo la, parce que am na ay xalaat yoo xam ne buñ ko ci dollee, yaatal ko, am nañ ci war a bokk. Aujourd'hui également, ñi ñu tuddee les formateurs des CRFPE, ñu jox leen les mêmes indemnités que les inspecteurs yi nga xam ne ñoom ñi ngi ci bénéficier, parce que ñoom ak ñoom ñoo yem. Donc lépp lu ñu jox inspecteurs yi, war nañ ko jox les formateurs des CRFPE, parce que ñoom ak ñi ñoo yem liggéey. Loolu c'est important, encadrement bi ñoo ko yem. Donc bu ñu yaakaaree ne dañuy jël indemnité d'encadrement boobu jox ko inspecteurs yi kese, ñu ngi nax seen bopp. Les formateurs des CRFPE dañoo am droit ñoom it am ci ñu lawal indemnité boobu ci ñoom, pour que ñoom aussi ñu mën a def seen liggéey correctement. Beneen bi nag mooy bu ñu fàttee li nga xam ni mooy ci xeex bii, bala ñu cee génn, ñu régler définitivement la question des décisionnaires, ñu supprimer le corps des décisionnaires, daal di koy verser dans le Fonds national de retraite, génne ko au Trésor public. Bu ko defee ñu gën a dooleel Fonds national de retraite bi, bu ko defee mu mën a def sax des placements au niveau de la bourse. Yooyu également ay réformes la yoo xam ñu ngi koy xaar. Bu ñu fàtte également Ci yeneen question yi mooy l'allongement de l'âge de la retraite à 65 ans, parce que ñen ko jox gën ñu ko yelloo jàngalekat yi. Kon âge de la retraite dañ ko war a yóbbu à 65 ans. Beneen bi nag mooy li nga xam ne ñoo war a dem formation, ñi nga xam ñoom ñoo war a def formation à distance bi toog di xaar, ñu bëri ñoom ñi ngi waaj a retraité, nañ leen bàyyi ñu dem def seen formation à distance. Ñi war a dem retour de stage, ñu dem retour de stage. Ñi nga xam ne ñoom ñooy ay chargé de cours, ñoom tamit ñu former leen. Loolu aussi mënatu la xaar. Kon yii ma fi wax yii dañ ko war a régler ci biir grève bii bala ñoo xalaat ay xalaatu dakkal grève bi, parce que lii ñuy def nii ren ak grève bi fii mu toll ci li taarix wone, boo ko defee bala nga koo mën a defati lu mu gàtt-gàtt dana mat 5 at wala 7 at. Kon nag mënuñoo cee génne ci ay tappale wala ay compal wala ay caaxaan. Kon lii laa bëggoon am lu ma ciy dolli, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen wax ne na ñëpp am taxawaay, ñu surveiller les uns et les autres pour que benn tappale du ci am te kenn du jaay xeex bi ba lii buñ ci génnee jàngalekat yi am ndam, ñu delluwaat ci classe yi nu mu gën a gaawee. Bu ko defee ñu delluwaat ci suñu liggéey comme nañ ko daan defee, parce que ñun jàngalekat yi ku ñu xam xam ne duñ caaxaane suñu liggéey, ndaxte réew mi ku fi tekki dara jàngalekatu nasaraan bi wala bu aada bi moo la formé. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, wasalaam.